Juin 2022, diggante Sokh ak Franc, diggante Sokh ak Franc. Ñu ngi lewatoo, ñu ngi lewatoo. Franc daa bëgg a dem, Franc daa bëgg a dem. Franc 10 combats, 10 victoires. Ñu ngi lewatoo, ñu ngi lewatoo. Franc moo wane ginnaaw. Franc daa bëgg a dem. Sokh ngi ne tekk rek, Sokh ngi ne tekk rek, Sokh ngi ne tekk rek. Combat bu Sénégal yëpp doon xaar a ngi nii. Dara amagul, dara.